Leen li fi nekk. Mu ne kenn mënu koo découvrir lu dul buur. Wax na dëgg. Tey ku dem ba ki njëkk a dem ci weer wi découvrir fa, quand même kooku buur la. Bi mu ñëwee di ko nettali àdduna bi, même musulman yi, monde musulman dañ doon weddi. Bàyyi ni leen: man yaakaaroon naa sax yéen jullit ñi yéen a fay jiitu, ndax yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi. Yaa ngi dégg wax ji? Waaye xellente woon na suufi bàyyi ñu découvrir ñoom itam li nga xamante ne mu ngi ci alamul xayb bi, te suufiyanke yi di ko junj waxtu ne. Te loolu mooy lan? Mooy Yàlla mu rëy mi, Yàlla mu rëy mi nga xam ne moo amul bu ndaw nag. Bu ma waxee Yàlla mu rëy mi, dafa mel ni am na beneen Yàlla bu ndaw bi. Xam nga Firawna dafa waxoon ne ana rabbukumul a'la, man maay seen Yàlla bi gën a kowe. Mu mel ni am na kon beneen bu gën a suufee. Déedéet. Waaye su ma waxee Yàlla mu rëy mi, mooy Yàlla mi amal yëf yi, te ba léegi nit ñi mënuñ ci àgg, mënuñ koo gis. Kañ dañuy dem ba foo jàkkaarloo rek nga jàkkaarloo ak moom, xam ne mu ngi nii, te amul yuuxu, amul jooy, amul satahaat, amul nga wax loo xam ne naan kii dafa tàqale ko xelam, amul leen. Xool leen ci jamono, xool leen ci jamono. Laa tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahru. Loolu la Yàlla wax. Bu leen saaga jamono ndax man maay jamono. Bu leen saaga jamono ndax man maay jamono. Kon soo bëggee gis ni Yàlla di doxee, xoolal ci jamono. Ay jamono nag mu feeñ ci benn jëmm, mu amal benn yëf, yëf boo xam ne lu jéggi dayo la, lu nit mënta comprendre la. Masalan, yéen ñëpp yéen a ngi WhatsApp, surtout groupe WhatsApp yi. Xam nga da nga jël benn audio nga sànni ko ci groupe WhatsApp, 250 personnes jotandoo ko à la fois. Du noonu? Ci benn seconde, benn minute, ñëpp ñu jotandoo ko. Pourtant loolu biñ ko waxal yonentu sallallahu alayhi wa sallam jafe woon na. Yonentu ba mu juddoo, ñu ngi xool taaxu Rome yi, ñu ngi xool waa Faris, ñu ngi xool fu nekk ci àddina bi. Bàyyi ne jombut ci Yàlla mu jël àddina bi yëpp dajale ko ci benn place. Loolu jombut ci Yàlla. Te tey loolu mooy li am. Léegi àddina bi dëkk la, benn dëkk bu kii la. Léegi léegi ngay wax ak ku nekk États-Unis, jàkkaarloog moom nii nii nii. Te pourtant auparavant bi yonent di juddu, ñu naan ñu ngi xool taaxu Rome, ñu ngi xool Faris, ñu ngi xool, te Faris moo nga ci Iran. Yonentu nga juddoo ca Makka. Loolu yëpp fan la amee? Ci nit la amee. Déglul Yàlla mi nekk ci nit, mi la wax ne ci nit laa xaj. Li changement bi nga fi gis yëpp, nit a ko changé, mais du leneen. Garab changé wu fi dara, ndox changé wu fi dara, suuf si changé wu fi dara, safara bi, ngelaw li itam changé wu fi dara. Fii li fi nekk di fi changé mooy nit. Nit rek moo fi changé à tout moment, mooy kii dem muy ñëwaat. Su ma waxee mooy kii dem, mooy ñii dee dem nañ, waaye moment bi contingent bi demee, am na beneen contingent bu wàccaat. Te ñi gën a ñëw, nga gis ne ñoom ñoo gën a fort sax ñi demoon. Yëf yi di gën a neex, yëf yi di gën a rafet, yëf yi di gën a am compréhension, fahmu. Dégg nga, waxtu nekk mbir mi mu ngi gën a évoluer. Léegi yow, lan mooy sa rôle ci loolu noonu? Yow mi Yàlla ñëw ne la ci sa xol bi laa xaj,